Kii Maître Ciré Camara la, moo delluwaat fii depuis New York, comme niñ leen ko promettre, ñëwaat ci continuer waxtaan yi ñu tàmbale ci wàllu asile, te jublu ci pour leeral nit ñi, parce que comme niñ ko waxee ci bële passé, am na ci ñu bari ñoo xamante ni avocat yi leen représenté ci immigration wala ci seen wàllu asile jafe. Am mbokk yoo xamante ni ñi ngi ci état yi sax, am ba ci démb mbir mu daw yaram, ku ma woo ne ma moom kat dafa demoon uy ji, xamul woon ne dañ koy juger, individual hearing la amoon, dem juge ba juger ko ci booba. Moom moo tax ñuy def vidéo yi pour au moins xamal nit ñi ci asile, yee leen, nga xamante ni ku ci amut avocat tamit nga war a mën a comprendre li ngay ut lu mu doon. Et puis aussi tamit, parce que lu la bett mën la, boo ko comprendre rek mën na am sunu borom yombal la ko quoi. Donc moom moo tax ñuy def waxtaan yi comme ni ma leen ko waxee léegi, dañ koy def dog-dog nga xamante ni day pratique, du nekk rek théorie. Mais képp koo xamante ni, parce que wax naa ko fi bële passé, nit ki mën na gagner kaawu asilam sax sans pour autant mu am avocat. Parce que asile li koy maye surtout, waxoon nañ ko ci jotaay yooyu la passé, moom mooy histoire bi, moom mooy def différence bi. Donc ñuy ñaan Yàlla rek ni vidéo yi ñuy def peut-être mu leeral ñenn ñi, jàppale ci yéen, moom moo tax ñu ci ji. Alors donc dañuy tënk, te lii wax nañ ko, dañuy def ay jotaay yu bari yoo xamante ni tey buñ ci gisee dañuy wax da asile bi moom, demande bi, nan nay defee asile, nan nga koy déposer en tant que tel. Aussi tamit boo ko déposer ba pare mu nekk pending, yow yan droit nga ci am, loolu dinañ ci ñëw. Mais dañuy bëgg avant ñoo dugg ci waxtaan bi ñu tàmbalee déjà résumé un peu li nga xamante ni moom moo fi moom lañ waxoon bële passé, parce que bële passé dañoo présenté wax luy asile. Ba ñu waxee lii asile ba pare, wax jaar-jaaru, dinañ def waxtaan boo xamante ni c'est séparé, bu gën a yaatu la, parce que ba ñu différencier ne dafa am asile affirmatif ak défensif. Affirmatif mooy ñi nga xamante ni dañoo dugg ak seen passeport, seen visa fii, dugg fi ba pare demander asile. Kooku it boobu ba dañ koy séparer, boobu dinañ def ci waxtaan boo xamante ni dinañ dugg ci détails yi. Mais bii dañoo bëgg a tàmbale surtout ci ñi nga xamante ni dañoo jàll ci border bi, parce que gis nañ ne moom moo gën a jàmp, nga xamante ni dañuy leeral. Bële passé ci vidéo yi njëkk yi wax nañ lan mooy asile, maanaam loi bi ci fond bi, wax aussi tamit procédure bi fu muy jàll. Ñu tënk bële passé ne juge bi moom moo koy décider, te ñaari jotaay la koy décider. Bu njëkk ba boobu da lay invité nga ñëw, mu xool yow ndax amul ci liñ la jiin ay erreur ak yooyu. Ñaareel bi nag mu jàppal la jour boo xamante ni buñ lay juger dañuy dem par exemple jàpp date beeg yooyu, juger la ci làkk bi nga dégg. Décrire nañ leen ba décrire loolu nu muy demee. Loolu yaakaar naa ne mooy jotaay bi topp ci bii nii, dinañ décrire maanaam procès bi nu muy demee, ak aussi tamit dinañ wax application bi, ak aussi tamit preuve yi nan lañ koy réunir ak nan la ñuy bindee histoire yooyu yëpp ay tikki. Kon tey, comme ni ma ko waxee, tey dañuy ñëw déjà pour balaa nga naan naam ne fa, ndax képp koo xamante ni da nga bëgg def demande asile, bëgg nga comprendre, ñu ubbi waxtaan bi ci nan ngay defee sa demande asile. Xam nga boo ko defee ba pare aussi tamit lan buy pending, yow yan droit nga ci am. Nañu tàmbalee ci nan lañ koy defee. Loolu nag li ñuy gis moom mooy premièrement ci nan koy defee, li muy am solo solo trop trop trop, nit ki xam fu mu toll. Ndax gis nañ ni ay questions yu bari dañuy ñëw parce que dafay am jaxasoo. Ku ci nekk dañuy duggandoo ak sa cousin wala koo xamante ni xam nga ko, mais di comparer cas yi bokkul. Kon donc moo taxoon ñu premièrement bëgg nga xam yow foo toll exactement ci sa cas asile. Te pour nga xam ko, dañoo def benn démonstration boo xamante ni moom mooy première vidéo bi. Première cas pratique la. Boobu daf lay wan exactement, parce que xam nga loo bëgg nga xam yow exactement foo situé ci sa demande d'asile, ndax sa dossier ubbi nañ ko wala ubbi yoon, ndax nit ñu bari dañ ñuy woo di wax. Li ñuy leeral avant ñoo dugg ci démonstration boobu moom mooy di ngay gis xam ne waa man dama bëgg gis avocat boo xam ne day ubbi case, right? Déjà ubbi ak tëj, bu ma koy expliquer dafa mel ni rek comme koo xamante ni buñ ko déféré nañ koy woowee ci tubaab, maanaam dossier mi yóbbu nañ ko tribunal, léegi accusé nañ la mais déféré guñ la. Bu dossier bi demul tribunal, juge bi mënu la juger, xam nga. Te loolu rôle gouvernement bi la, moom mooy yóbbu dossier bi foofu. Kon donc am na ci ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi jam seeni avocat parce que dañuy naan ah boobu léegi moom ubbiwu ko. Loolu tamit da nga war a comprendre jamono ji, surtout ak xat-xat bi am ci tribunal yeeg ak ci wàllu ak lim gi dugg, Loolu le plus souvent ci loxo juge bi lay nekk, maanaam date yi nga xamante ni la la def, bu la poussé date bu sori wala joxagu la date, yooyu dafay mbir yoo xamante ni mi ngi dépendre tax yow juge bi nga xamante ni nañ jox sa juge sa dossier. Bu nekkee juge boobu moom amul temps boo xamante ni dina wax ci dossier bi, mënu laa, comment dirais-je, jox date boo xamante ni moom moo gën a yées. Kon donc li loolu il faut que nit ñi xam ko. Mais li am solo nit ñi war comprendre moom mooy avant dara yow war nga mën a xam yow sa cas foo toll, parce que xam nga asile ba le passé wax nañ ko, maanaam un an nga am pour dugal ko boo duggee ci réew mi fii. Te un an bi que sa case mu ubbeeku ak mu tëju, yow war nga ko xam, war ngaa dugal sa case. Waroo xaar ba un an yi bu weesoo boobu lañ ciy jàppane sàggante te lay jural aussi tamit loraange. Bëgg nga xam aussi tamit parce que am na ci ñu bari pour ñu dugg fii dañoo utiliser woon adresse. Adresse boobu ñu utiliser day impacter yow sa truc fu mu nekk. Bëgg nga xam yow fan la sa case nekk. Loolu it nit ñi ñu ngi ciy commencé yeewu. Boo changé adresse bi te jëlewoo sa say këyit bu nekkee mi ngi ci tribunal boobu, parce que il faut que nga def li ñuy wax benn motion bu nekkee mi ngi ci benn tribunal pour que maanaam juge bi jël case boobu yóbbuwaat ko feneen. Loolu lu la koy permettre moom mooy premièrement nga logewu maanaam ci benn lien boo xamante ni boobu moom moo lay wan yow réellement sa case fu mu toll. Moom moo tax bii moom mooy premier cas bi, cas pratique boo xamante ni daf lay indiquer yow foo toll. Moom mooy cas bi ñu def nii, right? Premier cas bi moom mooy premier cas pratique bi nga xamante ni da lay wane exactement ci site bi yow boo dugalee sa information fan la sa case nekk, ak aussi tamit day répondre aussi importance bi nga xamante ni bu am solo la nit ñi di koy jaxase. Parce que waa exemple bi ma joxe tout à l'heure mooy waa joo xamante ni dafa ne moom dafa demoon yaakaar ne xam nga day gisante ak juge bu ndekete jour boobu la ko doon jugé. Kon kooku tamit day am solo trop moom mu xam réellement au fait rendez-vous bu ñu ko joxoon ban façon rendez-vous la, parce que am na ci ñu bëri ñoo xam ne bi mooy ñaareel bi mooy ñetteel yoon may gisanteeg juge. Même bu nekkee ñaareel wala ñetteelu yoon ngay gisanteeg juge, li am solo trop moom mooy nga xam pour lan ngay gisee, ndax da ngay gisee rek tout simplement pour que moom mu jox la beneen date, wala ndax da ngay jour boobu da lay jouer. Kon donc loolu moom mooy premier cas pratique. Donc lien bii nii moom mooy lien boo xamante ni moom mooy wane nit ki moom fan la féetewoo exactement case u asylum, parce que jaxasoo yi dafa bari te nit ñu bari dañuy comparer case yi, mais case yi bokkul. Donc fii nii nit ki lu mu war a njëkk dem moom mooy gis nga fexe tout ba nga xamante ni da ngay dem ci kii bi, lien bi fii nii. Boo demee ci lien bi gis nga ko, ñu ci bari miin nañ ko, mën nañ ko am sax ci téléphone yi. Boo ko dugalee fii nii, boo fi dugalee maanaam numéro, maanaam sa A number. A number moom mooy képp koo xamante ni dugg na jaar na fi rek am na A number bi, A lay commencé. Waaw, A number boobu moom moo lay wane yow sa case ci lan la nekk, right? Bu may jël exemple te moom moo lay permettre nga xam yow sa case foo koy fayal ak yow foo toll, parce que balaa nga naan naam ne fa doo ñu ci bari gis nañ ko booy envoyé case bi, da nga bëgg aussi tamit sa asile nga envoyé ko ci fi nga xamante ni foofu lañ ko war a xoolee. Léegi damay jox wane fii nii rek par exemple li ngay gis. Te page bi aussi tamit importance bi mu am moom mooy day wane aussi tamit nit ki par exemple lan lañ ko programmé bu nekkee mbiram moom moo ngi ci tribunal bi, right? Ban façon la, ndax àtte bu njëkk ba, jotaay bu njëkk bi la ak juge bi nga xam ne day wax rek, wala jotaay boo xamante ni dañ koy juger. Donc gis nga boo dugalee case bi, bàyyil ma ñu def benn simulation, dugal benn information, case number ak client yi dinañ koy jéem a nëbb pour garder discrétion bi, mais dañuy joxe rek pour nit ki mën a comprendre. Gis nga lii boo jëwee après nga appuyer submit bi ci la gis nga lii boo ko gisee no case found, xam nga for this A number, ñu ci bari dañuy jaaxle, waaw man de ubbeekoogul ak yooyu. Lii moom mooy wane tout simplement rek que ne sa case nekkagul ci tribunal bi. Waaw, lii boo ko gisee moom mooy wane ne sa case nekkul ci tribunal bi. Waaw, bu nekkul ci tribunal bi, loolu moom mooy wane ne am na feneen, waroo toog rek xaar ko ne ubbeeguñ ko, parce que bu nekkul ci tribunal bi am na yeneen yoon yoo xamante ni, parce que ginnaaw bul fàtte ne deadline bi un an la, Boo bëggoo xaar, bëgg nga ko file avant mu nekk un an, te aussi tamit bëgg nga fexe file ko nu mu gën a gaawee pour que nga mën a am work permit 6 mois après boobu. Donc coow li fu muy nekk moo koy foo koy file. Léegi boo gisee lii ci sa case, mooy wane ne daanaka ubbi wuñ ko. Léegi da nga koy war a file ak USCIS. USCIS nga koy file, xam nga case bi ci USCIS nga koy file. Léegi ñu xoolaat ñaareelu, deuxième exemple bi, xool lu muy joxe moom, noo koy liiree. Bii moom mi ngi tribunal, mais exemple la buy wane nit ki nan lay liiree page bi, parce que page bi dafay nekk page boo xamante ni bu am solo la. Gis nga nii, boo ko defee, kii moom daanaka moom case am def nañ ko. Boo gisee lii nii ñuy tuddee individuel, parce que maa ngi doon expliquer ne ñaari hearing moom moo am. Hearing bu njëkk bi master calendar hearing la, ak boo xamante ni individuel. Master bi boo ko gisee rek, moom mooy boobu jotaay bu njëkk bi la. Jotaay bu njëkk bi moom mooy boo xamante ni juge bi dafay jël rek ay information, te am na ci bëri sax yoo xamante ni moom daanaka boobu boo amee avocat da koy annuler. Donc boobooy master calendar hearing. Lu muy ciy jublu rek moom mooy xool information yoo xam ne vérifier ndax lim lay toppee kii na. Boo gisee bii nag individuel bii, boo ko gisee bii moom mooy wane ne yow daanaka sa case dañ lay juger jour boobu. Gis nga kii jëlal nañ ko date, date bii lañ koy juger, right? Boo xoolee ban tribunal, parce que fii nii ngay xamee au fait tribunal bi nga xamante ni nañ koy juger. Lii fu mu amee solo ci koo xamante ni day fayal, bu duggee ba mu wan ko, mooy wane ne programmé nañ case am, que fii nii adresse bii moom mooy wane ne adresse su tribunal bi nga xamante ne la war a envoyé kayitam. Donc loolu tax ñu bëgg a wane fii nii. Mais avocat, mais bu nekkee da nga koy fayal, dinañ ci ñëwaat ci buñ koy fayal. Alright, ok. So ñaareelu exemple bi moom dañ ko joxe pour def différence, nit ñi mën a xàmmee lan mooy individuel ak master calendar hearing. Xam nga, te loolu boo duggee fii aussi tamit dina la ko wax. Moo tax xaaral ñu jéem a def exemple bu njëkk bi pour wan la, après ñu expliquer. 200. Gis nga kii nii, boo appuyé ci submit bi, ñu xool li muy indi. Waaw, gis nga la mu indi fii nii. Chaque fois gis nga lii nii moom mooy wane daanaka moom mooy master calendar hearing. Boo ko déggee, moom mooy rendez-vous bu njëkk bi ngay gisanteeg juge bi. Boobu du bari, boobu juge bi day vérifier rek liñ la accusé ndax amu ci erreur, et puis jox la date bi nga xamante ni ngay jubóol. Te boo ko xoolee, gis nga date bi bi mu lay def. Lii nii mooy adresse su tribunal bi. Moom tamit lu am importance la ci nga xam yow ban tribunal la say dossier nekk, right? Léegi ñu jàll ci ñaareelu exemple bi, ñetteelu exemple, troisième exemple bi. Donc ñu jéem a dugal beneen A number. Waaw, kii bu ñu appuyer nga xool lu mu lay jox. Waaw, kii boo ko gisee, xam nga fee master nañ bind, te lii dañ koy def pour ñi nga xamante ni jànguñu. Gis nga boo xoolee master bi, boo xoolee bi individuel, individuel bi moom mooy wane ne jour bi nañ lay teg, nañ lay maanaam àtte. Donc mooy jour bi nañ lay àtte. Donc te ñaar yooyu yomba lu jara xam la, parce que waxoon naa ko, gis nga jàmbaar ji nga xamante ni moom dafa dem ci rendez-vous mais xamul ndax jour boobu nañ ko doon jugé, te lu la bett mën la. Donc fii la affaire bi am solo, te lii nga koy xamee. Donc di nga xam ndax yow moom jour boobu lañ lay jugé wala ci master rek la quoi. Lii nii waxoon naa ko ci bee, moom mooy wane ne adresse tribunal bi. Te lii am na solo, yow di nga xam yow donc ban tribunal moo yor sa dossier, te boo ko fay fayal, boo ko yóbbee ci beneen tribunal bu yor sa dossier du la jëriñ. Donc loolu lañ bëgg a wane ci fii nii. Xam naa dinañ gën a jox ci dellu ci explication yi nii. Waaw, léegi ci ñaareel bi, xam nga maa ngi doon expliquer pour nga comprendre yow sa case fu mu nekk ak yooyu. Waaye nag ñaareel bi fu muy nekk, yow tamit bëgg nga xam yow asile bi noo koy defee, parce que loolu tamit gis naa ne nit ñi am nañ ci réeroo lu bare. Am na ci ñoo xam ne dañuy naan envoyé na, parce que sa case boo ko jëlee envoyé ko foo ko warut envoyé, dañ la koy envoyé, dañ koy rejeté. Te loolu it bu nekkee deadline bi dafa kii, mën na jur musiba. Am koo xamante ni envoyé na ko ay weeri weeri weer, mais da ko envoyé fi mu ko war envoyé, Léegi ce qui veut dire que ne li war a calculer, maanaam as kii bi, work permit bi, maanaam asylum clock bi gars yi di wax, maanaam clock bi li koy war a di calculer doxul, parce que fi mu dem dafa toog ay weer, après ñoom ñu rejeté ko. Kon donc dafay am solo trop nga xam yow pratiquement application bi foo koy envoyé ak aussi tamit application bi nu muy demee. Moo tax ñu defaat deuxième kii boo xam bi tamit cas pratique la boo xamante ni dañuy jël pour yee nit ñi aussi tamit ci application bi, parce que gis nañ ne ñu bëri ñoom dañ ko comprendre, ndax da ngay gis jàmbaar joo xamante ni day ñëw ci ñun: boo bindagul histoire, dama xamul sa application nooy tontee question yi. Waaw, kon donc ñu gis ne ci ne nit ki moom par exemple dafa comprendre lan mooy application bi. Moo tax ñu bëgg brièvement expliquer application bi pour nit ki comprendre. Moom mooy deuxième cas pratique bi ma leen koy kii. Waaw, gis nga tey dañoo bëgg aussi tamit def application bi nii pour mu gën a, maanaam mu gën a pratique, wan leen, wax ci tuuti ci application bi. Xam naa ne duñ ko mën a am temps xóotal, mais dañoo bëggoon lu gën a pratique rek pour wan, parce que dañuy gis ni lu bari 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 dañoo am réero ci maanaam application bi, parce que da ngay gis kenn koo xamante ni moom dalay xam nga lii li muy wan rek moom mooy nit ki mënoo dugal sa asile te amoo histoire bi nga xamante ni moom mooy wax lu tax yow nga jublu ci dëkk bi. Moo tax ñu bëgg expliquer brièvement. Xam nga ci loolu dinañ ci gën a taxawaay buñ ci delloo ci maanaam vidéo boo xamante ni dañuy démontrer maanaam histoire bi ak aussi tamit preuve yi nga xamante ni lay àndal. Mais bii dañoo bëgg wax ci application bi, surtout sax ñeent première page yi nga xamante ni bokk na ci gën a am solo. Boo xoolee bi moom mooy page bu njëkk bi. Page bu njëkk bi dañ cey laaj sa tur, nga def ci sa tur yeeg yooyu yëpp. Après adresse bi nga nekk, adresse bi nga nekk lu am solo la, parce que bëgg nañ xam nga xamante ni lettre yi nga xamante ni dañ lay envoyé nga mën koo jot. Bëgg nañ xam aussi tamit ban dëkk nga juddu, parce que loolu dina am solo, ndax généralement xam nga yow munoo fi nga juddoo ne moom moo dëkk la. Bu nekkee Sénégal la yow, bu nekkee bëgg nañ xam ndax am nga beneen nationalité, maanaam ndax aussi tamit am nga nationalité Guinée. Te loolu dinañ ci gën a xóotal bu ñu yeggee ci application bi, maanaam ak aussi tamit tribunal bi ni muy demee. Donc bu ma delloo rek ci page bu njëkk bi, boo xoolee ci suuf moom moo lay wan aussi tamit côté bi mooy ban lieu nga duggee. Boo xoolee ban lieu nga duggee ak kañ nga duggee foofu noonu, dégg nga. Léegi boo delloo ci deuxième page bi, boobu moom mooy yi mooy ay information la ci pratiquement ci sa njaboot yow, parce que asile, comme ni ñu ko waxee, boo ko gañee, bu nekkee gañe nga ko, say njaboot nekk bitim réew, ñoom mën nañu indi ci lii, mais ci kaw yow nga listé leen fii nii, ndax da nga marié bu am ay tout tànk ak yooyu. Kon donc day am solo trop nga bind maanaam soxna si ak doom yi wala borom kër bi ak doom yi, wax aussi tamit ñoom fu ñu ne, ndax da nga leen di boole ci application beeg yooyu. Deuxième bi, boo wàccee ci suuf moom tout tànk yi la, maanaam seen doom yi ngeen am ak yooyu yëpp. Te loolu yëpp mooy wax na ko mooy cadre. Bu nekkee fii lañ nekk, boo gañee ñoom ñu mën cee dugg, bu nekkee bitim réew la, ñoom it ñu mën laa fekk fii. Xam nga moom moo continuer ci page 3 bi, xam nga information yooyu. Te loolu it lu am solo la, nit ki bëgg na dugal information yi correctement, xam nga, ndax implication yi nga xamante ni am na. Boo ñëwee ci ñeenteel bi, man jàpp naa ne ñeenteel bi bokk na ci page yi nga xamante ni moo gën a am importance, parce que page bi dafa war a dëppoo ak kii kat li mu wax ne par exemple ne moom moo ko ndawloo dëkk bi. Dinañ ci ñëwaat, parce que dañoo bëgg def waxtaan boo xamante ni moom dafay kii ci maanaam nan ngay bindee histoire bi ak aussi tamit preuve yi nga xamante ni moom mooy àndal. Waaye lii gis nañ ko ci ni mu amee solo trop ci tribunal bi, parce que juge bi lii moom ci lii lay xamee. Boo ko xoolee, ñoom dañ lay laaj fii nii 5 at yu mujj yi lan mooy seen adresse. Ñoom laaj buñ la laaj rek am na njëriñ, am na loo xamante ni nañ ci jublu, parce que laaj boobu fu muy xool moom mooy, te laaj boobu war na coïncider ak yow li ngay nettali, right? 5 at yi fi nga dëkk yëpp, parce que bëgg nañ xam ndax yow dëkk ba nga jógee nga jógee directement, xam nga, door a dugg fii nii. Kon donc bëgg na nga wax dëkk bi, ville bi nga xamante ni nekk na, ban état la, ban dëkk la, kañ la ak kañ. Bii lu am solo la, parce que moo leen di joxe timeline bi, maanaam mbir yi nu mu amee, kañ la amee ak yooyu ak yooyu. Boo xoolee ci biir benn 5 at la wax, mais fii bu ñëwee dañuy ne maanaam résidence yëpp nga juddu, nga fi nga dëkk, fi nga jaar yëpp depuis ba nga Ci 5 dernières années yi. Xam nga, bee avant ngaa dugg États-Unis la, mais bii dugal na sax États-Unis, maanaam ba nga duggee ci biir. Kon da nga généralement da ngay wax sa adresse bi nga xamante ni moom moo fi nga nekk actuellement, kañ ba kañ la exactement, ban ville nga nekk, liste lépp, maanaam ci biir États-Unis ak ci biti États-Unis yëpp fa nga dëkk. Moom bii tamit lu am solo la. Bii moom mooy bi nga xamante ni moom daf lay laaj maanaam sab njàng. Te loolu it am na solo bu nekkee nit koo xamante ni jàng na wala mu def métier, parce que bokk na ci loo xamante ni da koy wane moom bëgg nañ ay nit ki ndax dina mën a productif, maanaam dina am mën a amal njëriñ ci réew mi. Mais surtout surtout tamit lii war naa mën a da leen di jox maanaam ñu xam tuuti comparé yow histoire bi nga wax ne moom moo leen dawloo. Donc ce qui veut dire que ne kañ la commencé ba fan, foofu it dañ koy bëgg a wax. Léegi boo wàccee ci suuf, bii ci wàllu liggéeykaay la. Xam nga, bee boo ko xoolee bi ci kaw ci wàllu njàng la. Njàng bi moom mooy nit ki même bu defee daara yooyu dafay baax mu wax ko kañ ak kañ yooyu. Bu ñëwee fii nii nag moom mooy liggéey yi, ndax moom ci boppam liggéey na. Bu nekkee liggéeyoon na, mu wax fan la liggéeyee, kañ la ba kañ, ban poste la, ñu bëgg koo xam ak kañ ba kañ la commencé. Boo wàccee ci suuf, ci bu mujj bi, bii moom dafay wax ne maanaam ay waajuram ak aussi tamit ñi mu bokkal, mooy ay frère am ak sœur am yi, dañuy bëgg xool moom nu ñu tudd premièrement seen tur, après aussi tamit ban ville mën nañ juddoo, et puis aussi bëgg xam ñoom exactement fan nañ toll. Bu nekkee dañ génn àdduna, nit ki wax ko fii nii. Donc moom tamit page bi moo tax ma ne la page bi page bu am solo la, parce que page boo xamante ni waru dëppoo ak li nit ki wax ne moom moo ko jëlee dëkk bi. Boo ñëwee ci cinquième page bi, bii nii moom mooy parce que di nga gis nit ñu bari, te loolu lañ koy wax, moom moo tax surtout ñu bëgg cee woon def waxtaan bi. Am na ci ñu bari ñoo xamante ni asile mënoo koo dugal daanaka te nettali lu tax yow moo lu jëlee Sénégal amu ci. Loolu dafay lu impératif, dafay nekk loo xamante ni mënut a ñàkk. Te li ngay nettali ñoom dañ ko coupé, dafa am loo xamante ni moom moo leen ci ñor, maanaam ay laaj ak ay tontu yi nga leen joxe. Dégg nga, moom moo nekk nii. Boo ko xoolee laaj bu njëkk bi, ñoom bëgg nañ wax ne xam nga ci application bi ñu joxe français nañ ko def, version français bi la sax quoi. Bii du date bi nga xamante ni version bi nga xamante ni moom moo mujjee, mais exemple la rek parce que français la nekk. Daanaka tontu yi nga xamante ni mooy tontu yu am solo yi yii ciy nekk yëpp moom moo nekk fii nii. Bëgg nañ wax ne yow moom li la jëlee sa équipe ci fu mu basé wu, maanaam ci fan nga ko teg, ndax ci diine nga ko teg, dañ la xoqatal ci diine, ndax ci der la nga ko teg, ndax ci sa nationalité nga ko teg, ndax tamit affaire politique la, wala côté da ngaa bokk ci groupe sociaux yi nga xamante ni la ñuy participer fii, nga xamante ni yow da nga ci war a tànn tamit. Te lii lu technique la, nit koo xamante ni, parce que lu tax ñuy def vidéo mooy ki nga xamante ni moom amul ko ko jàppale wala duy avocat. Lii am na solo donte doon doone na donte, mais mbir moo xamante ni la mën na ko nit ki mën na ko adjust ba ci jouru maanaam procès. Lii nag moo am solo, moom mooy tontu yi, parce que moom mooy wax par exemple juge bi mën a comprendre kii kat moom lan moo ko dal. Te lii lu muy am solo moom mooy wax mënoo ne cu ne caa, maanaam li ngay nettali boo ko soppee ëllëg, kooku ki koy liir bon, parce que koo wax ñaari wax yoo xamante ni bokkul, dana ko laam-laamee ndax kii moom li muy wax ndax moom am na wala amul. Donc fii nga koy tàmbale. Te question, ce qui veut dire que ne donte ne nit ki li mu nettali mën na cee dolli, parce que li nit war a xam moom mooy application bi mën nga ko def naa leen ko woon ba pare bañ histoire bi ànd ak moom ci kaw, yow nga répondre question yi fii nii, maanaam tontu ko ba pare, ñoom dinañ la ko nangu. Mais nag histoire bi en tant que tel ak détails yi moom dañ ko war a dugal ak application bi avant ñu laa juger jugement bu mag bi. Loolu dinañ ci wax parce que ñi ngi bëgg def waxtaan ci nan la ñuy bindee histoire ak aussi tamit preuve yi ànd ak moom. Gis nga bii laaj bu njëkk bi, waaw, dañuy laaj moom mooy yow wala sa membre famille, képp koo xamante ne takk la, ndax am na moom lu mu dund, maanaam buntu xatal boo xamante ni dund na ko. Xoolal li ci topp, ñoom dañoo wax ne boo waxee waaw, waxal kan moo ko def, nan la amee, ban buntu xatal nan la def, ban xeetu buntu xatal, alright, lan la def jeexital ci yow.
Te lan mooy raison boo xamante ni ñu buntu xatal? Te bu ñu waxee question boobu, dañoo ne développé. Développé mooy yaatalal, xam nga, te fii nga ko war a def. Nga demaat ci deuxième question bi, mu ne ndax yow ragal nga, xam nga, ñu buntu xatal la buñ la delloo dëkk ba, looy daw lu ne? Ba pare mu tontu ne boo ne waxee waaw, waxal ne ban buntu xatal, façon buntu xatal la woon, joxal détails yi ak ci li nga xamante ni moom leeralal ci kan la demee, ak aussi tamit ban kii mooy ci détails yi. Léegi boo ko xoolee, boobu ñaareelu question bi. Léegi boo demee ci sixième page bi, boobu tamit ci demande bi la ñu lay laaj ndax yow mi mës nañ laa accuser wala ñu arrêté la, bëgg nañ xam ndax yow criminel nga am déet. Xam nga, alors nit ki mën na nekk criminel, mais fii ni ñu koy tontee moom mooy comme par exemple nit ki moom bu nekkee asile politique la, fexe woon pratiquement ñu arrêté ko, day baax moom mu expliquer ne waaw, ba pare nan lañ ko arrêté, lan mooy détail yi fii nii, right? Boo ñëwee fii, dañ koy laaj ndax yow da ngaa bokk ci association wala bokk groupe boo xamante ni nga def. Te lii bu nekkee yow da nga doon def politique, dafay am solo nga leeral, xam nga, ban parti la woon ak yooyu, ne bokk nga ci association bi. Ñu laaj la fii bi ci topp moom mooy ndax yaa ngi bokk ci parti boobu ba léegi. Yooyu tamit da nga war a leeral foofu nag. Fii bu am solo la, moom tamit daf lay jéem a laaj ndax yow mii dañ laa mës a torturer sa àdduna. Bu nekkee dañ la torturer, waxal maanaam ndax dund nga torture. Te bii question boo ko xoolee ci deuxième ci asile, mais surtout bi ñuy wax naan suspension ou déportation, maanaam convention contre la torture bi ak lay gën a adapté wu. Dañuy bëgg xool parce que nit ki bu nekkee donte éligible ci asile, buñ ko torturé woon, moom mën na tax ñu may ko ndàmpaay boo xamante ni day toog ci dëkk bi. Ce qui veut dire que question bu ñu posé rek dafa am solo. Boo demee encore ci beneen question bi, nday laaj ndax yow mës nga déposer lu ko jiitu, maanaam demande asile fii ci dëkk bi, parce que am na ñoo xamante ni dañuy ñëw déposer ko, ñu ñàkkal leen ko, beneen jour mu ñëw. Loolu yëpp bëgg nañ koo xam fii ndax mës nga ko déposer. Fii li ñuy laaj moom mooy yow ba nga jógee sa réew, right, ndax dugg nga ci beneen réew moo xamante ne dalal na la, xam nga. Beneen bi aussi tamit ñu laaj la ne réew moomu boo ñu ci duggee dalal la, ndax yow mi sa bopp defoon nga fa demande d'asile wala ndax mënoon nga fa am kayit ci dëkk boobu. Parce que fii li ñuy xool ci tontu bi moom mooy ki nga xamante ni par exemple dugg na ci benn réew, dafa tiit dugg ci benn réew, ñu war koo fat, mais réew moomu mu dugg ne ko mën nga fi toog, bu takkaatee ay bagage de dugg ci beneen dëkk boobu, tiitaange yóbbu ko comme ni ma ko waxee, mais moom day ut foo xamante ni moo ko gënal. Donc fii la. Te bii aussi tamit question boo xamante ne te nañuy mën a xam mooy changement wu loi wu Biden bi dugg, seet ndax yow da ngaa jaaree ci yeneen dëkk yi nga jaar. Fii da nga war a leeral fépp fi nga xamante ni jaar nañ fa, nga xam ne ñu xool ndax loi bi dana appliqué wu ci yow. Te loolu dinañ ci def waxtaan boo xamante ni ci la ñuy détaillé, expliquer loi boobu nan lay affecté kaawu asilu nit ki. Waaw, fii lu muy laaj moom mooy ndax yow moom bës nga, maanaam bokk nga ci ñoo xamante ni kii nga doomi aadama, maanaam def lu bon doomi aadama ak yooyu, parce que mooy li muy jublu rek mooy ki nga xamante ni moom lu ko tax a jug moom mooy nit ku baax la, nit koo xamante ni du day lor doomi aadama. Waaw, yii boo ko xoolee, yii question éligibilité yi la, mooy yi nekk ci page yu 80 bi, seet rek ndax nit ki am na lu bon loo xamante ni def nga ko ci dëkk bi, ci dëkk bi nga xamante ni dafa juddoo, parce que li ko jublu moom mooy mu xool ndax nit koo xamante ni lu baax la. Léegi boo ñëwee, te bii wax naa leen ko, moom du version boo xamante ni moom bu mujj bi. Fii nga war a signer, après nga daté fii, def date bi, xam nga, ba pare donc war koo mën a te li ñuy leeral rek moom mooy amin histoire bi nit ki mën na ko soumettre sans pour autant moom mu joxe histoire bi. Ajowul pour mu envoyer histoire bi. Mën na ko def nag ak histoire am, ça dépend, parce que am na ci yenn yi ci tribunal yi la, am na ci yenn juge yoo xamante ni boo ko déposé noonu defoo histoire bi, dañ lay envoyer, dañ lay wax pour nga envoyer ko. Mais lu ci bari muy USCIS ak yooyu yëpp, nit ki histoire bi obligatoireul Ak même preuve yi aussi tamit obligatoire. Loolu dinañ ci ñëwaat bu ñuy wax ci histoire bi ak bu ñuy wax ci kii quoi. Donc loolu lañ bëggoon def exemple par pour que nit ñi am une idée ci application bi. Léegi décrire nañ application bi pour jox nit ñi idée application bi mooy noonu ak noo koy defee. Léegi kon xam nga nan ngay bindee, nan ngay remplir feuille yi par def nga ko ba pare. Léegi li ci des moom mooy fan nga koy envoyé, parce que wax nañ ko, boo ko envoyé fi ñu ko warut envoyé, dañ koy rejeté, right? Yaa ngi yaakaar di compter ay jours, mais fii ak accepté wuñu sa application, yow duñ ko jël. Léegi yaa ngi xool ci vidéo bu njëkk bi, maanaam cas pratique bi ñu leen joxoon pour expliquer maanaam ki nga xamante ni case am ubbeegul, fan la ko war a envoyé, parce que ki case am ubbeegul moom USCIS la ko war a envoyé, right? Mais ki nga xamante ni case am ubbee na, boo duggee ci biir ba logué ak information wu nit ki, moom dina ko wan exactement ci suuf fan mooy adresse tribunal bi. Bu ko defee ci enveloppe, envoyé ko, yaa ngi dégg, tribunal bi dana ko jot. Ñun lu bari li ñuy def moom mooy boo ko envoyé, parce que xam nga erreur day am, poste bi du yegg ak wala yooyu, te lii dafa nekk lu am solo. Ñun bu ñu envoyé adresse boobu ci tribunal bi, te yooyu dañ koy defal nit koo xamante ni par exemple représenté wuñ ko, parce que buñ ko représenté en tant que avocat, online nañ koy file loolu, parce que képp koy représenté da nga koy def online. Mais yoon may nañu lii léegi ñu def ci ñenn ñi limited représentation, mooy ñi nga xamante ni dañoo nekk ci état yoo xamante ni dafa sori woon, mënuñu ko représenté, ñu def limited représentation, maanaam jamono yi ñu ko doon jël, maanaam def lépp ba pare envoyé ko tribunal. Mais li nga xamante ni moom mooy dal xel moom mooy boo ko envoyé ba pare, boo demee ba sa tracking bi wan ne la yegg na, nga bàyyi ba mu des ay 5 jours, nga woo leen seet ndax ñoom recevoir nañ ko. Ñoom dinañ la wax ban date nañ ko jëlee. Mais li nga xamante ni moo gën a dal xel te ñu koy conseiller ñëpp moom mooy bu nekkee sa mbir dafa nekk tribunal, yow da ngay sol sa dàll dem ba foofu, moo gën a wóor. Noo koy defee moom mooy am na, du ñëpp nag, am na ci je pense benn yoon nga xamante ni tribunal bu mel ni Nebraska moom dafa ne boobu xam naa ci ay restrictions sécurité ak Covid ak yooyu, mais dañuy naan du ñu jël maanaam nit ku ñëw. Mais tribunal yu ci bari dañuy accepter yow boo ñëwee ak sa application. Léegi application boobu boo ko signé, fexeel nag ba signé ko, day ànd ak ñaari photo. Ñaari photo yooyu nga collé ko, amul xaalis boo xamante ni da nga ko ciy fay, amul money order bu ciy dem. Léegi yow boo ko signé, def ci photo kii boobu, def ko ñaari photo, da ngay fexe def ko ñetti exemplaire, parce que ñetti exemplaire, benn exemplaire bi dafa war a dem directement ci tribunal bi. Mooy bu doon maa yow, da ngay yóbbu ñett yi. Benn bi boo demee ci fenêtre tribunal bi, boo ko joxee, ñoom seen exemplaire la. Léegi nag beneen bi moom moo war a dem ci bureau procureur bi. Xam nga ñoom léeg-léeg mën nañ la jàppale. Loolu surtout dañ koy wax mooy ñun ñi nga xamante ni amuñu représentation, moo tax ñu koy leeral. Ñetteel bi moom pour sa bopp la, parce que tamit bëgg nga xam ndax accepté nañ ko ak ban date la. Léegi nag boo ko joxee exemplaire yow bu sa bopp, muy troisième bi, moom da ciy def tampon. Tampon boo ciy def moom moo lay wax date bi nga ko dugal, right? Parce que loolu dafa am importance. Ma jox la asylum clock, maanaam bëgg nga xam, parce que boo ko dugalee 6 mois après da ngay éligible pour am work permit 150 jours, right? Léegi nag yow bëgg nga xam boo ko dugalee janvier, war nga xam ne juin, balaa juin di jot war ngaa mën a def demande asile ak yooyu, xam nga. Donc ci kii bi la. Te léegi boo ko envoyé aussi tamit, am na beneen application boo xamante ni beneen kii boo xamante ni nga war a remplir bu nekkee tribunal la, nga envoyé ko benn adresse Nebraska. Kooku xam naa beneen waxtaan boo xamante ni séparé la pour que nga war a mën a def fingerprint yi. Loolu tamit beneen la pour def fingerprint yi. Mais daal li nga war a jàpp moom mooy pour sa application dem, ñett yi la: déposer ko ci fenêtre juge bi moo gën a wóor, tribunal bi nga xamante ni defal nañ la tampon ci troisième version bi. Deuxième bi moom dem tribunal lu ci adresse su procureur bi, moom tribunal bi dina la wan fu mu demee. Donc loolu lañ bëggoon leeral nii ci deuxième édition bi nga xamante ni yeneen vidéo yi dinañ ñëw jàll yaatal ci yeneen point yi. Donc stay safe and know your right.